Dal leen ak jàmm mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. Mbirum Tahirou Sarr ca la ni desandi. Moom Tahirou Sarr jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu ma nga foofee ca tribunal financier. Moom Tahirou Sarr ñu nekk ci ab dossier ni ki démb nag lañ ko convoqué woon. Moom Tahirou Sarr mi la jamono ji nag mu mel ni rek ma nga foofee ca pôle financier ñuy àtte ay mbiram. Moom nag la ñu koy toppee bokk na ci wàllum escroquerie, waaye itam wàllum blanchiment de capitaux, alal ju toll ci rek 91 milliards de francs CFA. Moom Tahirou Sarr mi jamono ji mel na ni lu ni mel bokk na ci la tax rek ñu daal di koy woolu. Maam daal wàllum ñi ngi dégg itam ay mbiram wàllum ay hectares suuf, maam daal lu toll rek ci 8000 hectares, mu nekk daal mbir mu doy war moo xam ne rek daal nañ koy nemmeeku. Moom mi nag jamono ji ginnaaw bi nga xamee rek daal nañuy woolu Farba Ngom ñi ki démb, moom lañ ca daal di teg. Moom Tahirou Sarr mi ñuy àddu ngeen di teewlu ma nga ca pôle, ma nga fa nga xam ne moo di rek ca tribunal financier ñu koy woo comme ni nga xam ne noonu lañ ko defee woon ki nga xam ne moo di Amadou Ngom, ñu gën koo xam ci Farba Ngom, ex honorable député bi fi nekkoon, waaye itam di maire bu Agnam. Ni ki démb ba mu wuy jee, mu mel ni rek wuy ji ba mu jëwul neex ca moom benn yoon, ndax kat dañ ko daal di téye moom Farba Ngom. Finalement jamono ji nag dañ ko daal di mandat de dépôt ginnaaw bi ñu xamee ne rek lañ koy toppee moom daal moo ca taq ripp moom Farba Ngom. Ci fàttali mu di rek somme bu toll ci 125 milliards de francs CFA. Moom nag proposé woon na rek lu toll ci 31 milliards, joxe immeuble ak yenn ci ay alalam rek ngir daal di mën a mucc ca mbir mu ni mel. Waaye nag finalement procureur àndul ak moom ca mbir mu ni mel, daf ko daal di renvoyé fi nga xam ne moo di ca prison. Moom Farba Ngom ni ki démb la woon guddeem gu njëkk ca prison boobee, ginnaaw nag bi ñu càmbare ay mbiram laj bët gis na rek lañ koy toppee moom moo ko daal di def. Moom Farba Ngom jamono ji nag ay waa këram ñenn ca ñoom gis nañ ñu jël ay réaction yu métti, ñenn ñi di jooy di wax ne rek dañ koy jaay doole bu baax a baax. Moom Farba Ngom mel rek ni kii démb mbooloo mu bare bare toppoon nañ ko moom Farba Ngom ginnaaw bi nga xamee ni ma ngi ci audience boobu, waaye finalement ñu gis ay jooy ak ay réaction yu nekk ñuy métti loo ko ka ñaawlu anam bi ñu téyee Farba Ngom. Ñu àndandoo xaarandi audience su Tahirou Sarr, wéy leen di ñu topp